Mooy sunu gaal te jujur ñi ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, nuyooti nañ leen, ku nekk sa tur ak sa sant, foo munti nekk rek, ñu ngi lay send a very big shout out, di la dalal ci li nga xamante ni mooy seetu chaque mardi ma ñëw ànd ak yéen. Te xam ngeen ne saa yu ma ñëwee dafay fun, dafay neex, dina am non seulement ambiance, waaye di ngeen sentir benn amour, you know, benn lan sax, benn neex neex la xaw ma daal. Su kanam tuuti daal xam naa ñi may àndal wala Joder dina ma wax chaque mardi d'habitude lan exactly ngeen di feel, parce que tamit bëgg naa ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Tey bëgguma ay cœur yu rouge, tey ay cœur yu rose, like pink, pink laa bëgg, wala noir wala blanc, parce que tey loolu laa sol. Mi ngi noonu. Kon boog may dem ba Gambia di nuyu waa Gambia yëpp, foo la mënti nekk rek maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Te nag émission bi lu ci neex ak lu mu munti demee maa ngi koy may président Ousmane Sonko, suñu premier ministre, moom laa ko may. Jooda bu ñëwee dina ma wax kan la ko may. Xale yi nga xamante ni ñoom laa nar a àndal, ñoom nga xamante ne ñooy avenir u Sénégal, ñoom tamit dinañ ma wax nan la ñu gisee ki nga xamante ni mooy suñu président, waaye suñu premier ministre bi nga xamante ni tamit jeune la. Man nee naa Sénégal ku yebu gën a jàpp, ndaxte dafa am avenir, parce que avenir u jeune la ñu wax. Waaw, président bi jeune, premier ministre bi jeune, poste yu bari ay jeunes yore ko. Tey mu nekk émission jeune chaque mardi. Abdourahmane da ngay toog bul ñëw. Mi ngi noonu, jël na. Ok, ngeen baal ma, ñu dem seetaani benn clip. We'll be right back. Joda, it's me. Noonu nee na li nekk ci moom mi Yàlla ko def ci moom, waaye man tamit foog naa ne as tuut bi nekk ci man Yàllaa ko def ci man, ndaxte yéen a ma bëgg, yéen a tax tey, gannaaw Yàlla ak sama ay waajur, of course, yéen a tax ma nekk ki ma nekk nii tey. Am fit nag lool nag taxaw seen kanam, di leen di jox li leen di neex, di leen wax li leen di neex. Xam nga man nee naa bu neexee man la, bu baaxee wax dëgg neex Yàlla ci laay dox, bu rafetee ci laay dox, bu positive ci laay dox, bu sourire bi bare ci laay dox, bu development yokkoo, parce que lépp ci positivité la, yéene wante jàmm, affaire yi neex, mi ngi noonu. Kon di remercier nag tey waa Facebook bu baax a baax a baax, ndaxte saa yu ma ñëwee lu ma leen laaj loolu lañ may jox. Dama ne damaa bëgg ay cœur yu rose, cœur yu blanc, cœur yu noir. Oh my God, guys, you guys are so kind. Am na ku ma jox sa ay cœur yu rouge, Coro Diop. Garaawul, ah, bëgg naa. Kii jox na ma rouge, jox ma Roxi Diallo, jox na ma rouge, jox na ma black, jox na ma blanc. Donc mi ngi noonu, tey sama thème lii la, noir et blanc ak tuuti rose. Te rose ku ko wax xam nga ne it's feminine, you know. Nga wax blanc, blanc mooy li nga xamante ne dafa ànd ak peace. Nga wax noir, noir dafa am benn présence boo xamante ne daf koy joxe benn confidence, en même temps am benn lëndëm lëndëm boo xamante ne tey dañ koy leeral lépp. Mi ngi noonu. Kon boog di remercier bu baax a baax waa Facebook Live. But at the same time, nee naa leen tey émission bi non seulement dinañ leen jox li nga xamante ne mooy entertainment, music bu fun, music boo xamante ne ñun ñëpp dinañu neex, waaye du music kese, parce que même music bu ñuy déglu sax dafay xaw a ànd ak li nga xamante ne moom la ñuy def tey. Ndaxte music, nee naa ñoom dañuy like des messengers, ay dañuy joxe message yoo xamante ni ñun moom la ñuy dund, message yoo xamante ni mooy nekk suñu daily activity, suñu daily lives. Mi ngi noonu. Kon boog si kanam tuuti rek, Joda mi ngi fi as usual. Joda xam nga ne chaque mardi dafay ñëw ànd ak man, indil ñu tey loo xamante ni sànq rek maa ngi ko doon gis si snap bi, bëggoon ko commandé. Tey moom xam naa sama njoganal tey Fii lay jógee ko si Jooda. Si kanam tuuti dina ma wax li nga xamante ne mi ngi ko indi. Te lii nag, xam nga Gambie yi ñoo ko xam bu baax ak ñag yi. Tey nag dinaa ko laaj ndax dafa demoon Gambie, ndax dafa demoon si ñag yi, indil ñu li nga xamante ni mooy plat boo xamante ne ñun ñëpp bëgg nañ ko. But always dama leen di wax ne lii yëpp du doon mën a sotti neex te ànduñu ak suñu ay partners, mooy ñi nga xamante ne ñooy waa Jus Original. Si kanam tuuti dina leen tegal li nga xamante ni mooy spot bi. At the same time, sànq ba tey maa ngi leen di wax naan ne am na fi ay jeunes filles yoo xamante ni Sénégal, nee na ku yebu xoolaat suñu bopp bu baax a baax, ndaxte Yàlla war nañu yoon ba pare bu jëlee jeune as a president, tegal ñu ko mu nekk suñu président. Ñi nekk si kii bi yëpp, ñu ci ëpp yëpp nekk ay jeunes. Kon boog jeunes yi dañu am avenir. Ça veut dire que Sénégal, avenir u Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ni Afrique am nañ avenir bu baree baree bare. Kon boog mi ngi noonu, Massi Abdourahmane yi, xam naa après ñoom dañuy dem feneen rek, parce que wax dëgg neex Yàlla, réew mi dootul pour ñoom. Macky Sall dem na, paa yi dem nañ quoi, ñun ñoo fi des. Dañuy seetaani beneen clip, bu ñu dellu see ma daal di dugal ki nga xamante ne mooy Jooda. Xam ngeen Jooda, saa yuy dugg dama koy jox special presentation. Waaye also at the same time dama leen di préparer ku nekk, même yow mi jaay gerte caaf, xam naa ne am nga possibilité seetaan li nga xamante ne mooy émission bi ci sa Facebook wala sa réseaux sociaux, whatever. Wax ñu yow nan nga gisee li nga xamante ne mooy jënd ak jaay, parce que boo xoolee te man nee naa Sénégal dafa nekk avenir comme Dubaï, parce que Dubaï jënd ak jaay la woon ba léegi ñu nekk di def li nga xamante ni mooy di fabriquer ay affaires, ñëpp di fa dem di jëndi ak yeneen réew. Donc pourquoi pas Sénégal? Man personally, man noonu laa gisee Sénégal in the future in terms of entrepreneurship and everything. Yow mi jaay gerte, wax ma nan nga gisee jaayu gerte bi avant ak léegi. Yow mi nga xamante ni yaa ngi loo munti jaay, parce que xam naa xale yi ma war a àndal tey ay intellectuel lañ yoo xamante ni they gonna tell us li nga xamante ni lan mag ñi dañ koy enjoy. Ça veut dire que mag ñi aussi teg nañ pas boo xamante ni xale yi mun nañoo def li nga xamante ni moom la ñuy def. Waaye balaa may continuer, xam ngeen rek maa ngi bëgg a wéet nag ci plateau bi, you know, te xam ngeen ne man plateau bi lu mu rëy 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 rëy, bu fi ma doo toogoon rek ñëpp toog fi, man Jooda laa bëgg. Sénégal xam nañ loolu. I love my Jooda. Jooda, ñi naan ma tuddul Jooda, but man Jooda laa sentir woo ko. Jooda Mbaay. Man Jooda nag lenn moo ma naqari si moom, Jooda simplul. I swear, Jooda buy ñëw war a yéeg si plateau bi, Jooda temp bi day mel ne kuy reculer, dellu gannaaw pour jëlaat élan pour gën a ñëw. Jooda, ladies and gentlemen, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seen kër yi téye seeni ay, yéen a xam ndax yéen a ngi njoganalu wala yéen a ngi seetaan wala li ngeen di def wala téye seen ay téléphone. Jooda mi ngi yéeg. Jooda puudaru na ba pare. Jooda kañ lay yéeg? Jooda mi ngi yéeg. Jooda temp na ndànk, yéeg na ci kaw, def na one step. Jooda two step. Ay waay, Jooda three step.
Nii laay yéegee.
Ay four step.
Yéeg ndànk.
Waaye Yàlla baax na.
Yéeg ndànk.
Man maay bàyyi, man maay dem Gambie.
Déedéet, doo dem fenn. Yow fii ngay toog di jàkk.
Jooda maay Jooda. Ñu ngi soog a gisante de sànq ba tey.
Ana champion?
Champion mi ngi may seetaan yow.
Mbaa mi ngi am jàmm?
Ah, seetal rek yow, lu fa jar a laaj.
Ana Mouhamed, ñëwul tey?
Mouhamed, non, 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 moom ndaxaar man yow koo xuloo xuloo naa ak moom.
Tey da nga bonbon we comme ni ma bonbon we woon bërki démb.
Est-ce que di yow laa toppandoo?
Déedéet.
Yow laay.
Da nga def black and white.
Black and white and pink.
Ba pare tas yaakaar bi ci kaw ak ci suuf ak ci digg bi.
Ali, yaa ngi jël li muy wax ni de ko wane waale.
Def rose jaaro, rose rouge. Ñu defe ne fa nga yem, nga laal dàll yu cher.
Est-ce que du ma tempaale?
Waaw, tempal, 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 tempal. Ñu defe ne foofu ngay taxaw, nga daal di ñëw ci Waaw, champion, yow.
Champion, yow xoolal rek. Yow bul wax, yow seetaan.
Yow xoolal rek, yow xoolal rek. Macha Allah, kañ laay toog?
Waaye yow Jooda.
Waaw.
Ndeke buñ la nobee dafa neex.
Non.
Ay, Yàlla nañu Yàlla la fal cat.
Est-ce que xam nga leen danga naan boo amee jëkkër ngeen nobante. Xam nga nopp neex na, mais nobante dàq.
Waa, dëgg la.
Nga nopp ko mu nopp la.
Mais ñu nopp la, xam nga man moom may noonu.
Mais yow noboo.
Kan man?
Waaw, mi ngi noonu, moom nobul.
Ah kay.
Waaw, nobante boobooy tax nag yëf yi neex.
Yaay sama mag, ci yow laa topp.
Coom.
Madame.
Jox naa la place.
Wuyu ma. Taggal ma kii, monsieur.
Madame Mbaw.
Waaw, monsieur.
Madame Mbaw rek tout court.
Waaw.
Moo ëmb lépp.
Moo ëmb lépp.
Moo ngaa la uude.
Waaw.
Kooku Ajaratu Kura Saar Ndooy la ñuy woowee yaayam.
Dëgg la.
Alaaji ma Penda Mbaw la ñuy woowee baayam.
Baax na.
Màgget Mbaw la bokkal ndey ak baay. Kañ laay toog ak Ajaratu Ndey Mbaw?
Gis nga man yi Nuyuloo jéeri yeeg jéeri yaag jéeri kii, parce que Mado mi ngi seetaan.
Ajaratu Ndey Wali Mbaw.
Mado nee na.
Ndeysaan.
Waxagoo si jéeri yeeg.
Non, non, mooy bu ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fépp fu waay mën a nekk, am loo yëg ci sa yaram lu bokkut ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal.
Amiin.
May ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. Mais may ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw.
Amiin yaa
Boole leen ak malaaka yërmande, ñoom ak kuñ fa fekk, ku leen fa fekk, ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, Yàlla na yeex.
Ay, Yaa rabbi.
te fekk ñu ci lu baax. Beneen bi xam nga mooy ban? Ñi caabi féete ginnaaw. Dama faa dem ci koor gi bi nekk Tëngéej. Muy foofu nga xamante ne mooy kaso bi nekk Tëngéej, ñu am suñuy nawle jigéen yu ñu fa denc.
Ndeysaan.
Ñu ne ma jooytul ñu ca TFM ne leen nañuy wàññi pen yi ndax ménopause dafa gaaw. Nañ leen yërëm, wàññi leen seeni pen. Te Yàlla rek tax.
Jomaay mi ngi seetaan heure bi, ñoom ñu ngi seetaan. Ousmane Sonko, ñoom ñëpp a ngi seetaan.
Waaw, premier ministre Sonko.
voilà. Ñoom ñëpp a ngi seetaan.
Président Diomaye, waaw, nañ ci jàpp.
Madame yi ñu ngi seetaan, soxna yaa ngi seetaan.
Waaw, waaw.
You know, réseaux sociaux yi, xale yaa ngi seetaan.
Nañ ci jàpp.
Te xam nga rek ñoom, lu jeunesse bi bëgg ñoo ngi ci.
Waaw, nañ ci jàpp.
Waaw, Dëgg la.
nañ leen wàññil pen yi tuuti rek. Te Yàlla tax.
Mi ngi noonu. Kon Joda, je pense que mun nga jël sa place, please, s'il te plaît. Nga daal di kii, noo toogee? Fi ngay toogee wala fee ngay toogee?
Fii lay ràccee fii.
Ah, sa table bi dañ la koy indil, nga uuf ko.
Dañ ma koy indil nii.
Nga uuf ko.
Ma uuf ko.
Foofu nga sentir.
Waaw.
Man de damaa sañul wax.
Acca, léegi loo bëgg? Ma Non, bu la neexee ma dem teg ko ne fu ma ko teg baax.
Damaa sañul wax. Waaw, est-ce que doo uuf sa kii?
Ci noir bi nii.
Waaw.
Acca ba tey.
Su ko defee sa yére bi gën a génn sax, xam nga couleur bi.
Dama bëgg sax dàll yi génn. Non, dama bëgg waa différence.
Loolu am na lu muy nuru.
Waaw, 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 dama bëgg dàll yi génn.
Am na lu muy nuru.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga sama rakk ji Proxaan Couture daf maa kubal lu doy waar, te kub bi aussi su ma daagoo def nii, il faut que mu génn. Bàyyi ma toog fi. Bàyyi ma toog nii.
Njaga Nduur, am nga problème bu toll nii.
Bu rëy a rëy a Njaga Nduur mu boole.
rëy. Ma. Ah, ma, ah, ah.
Ay, ankañ, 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 ankañ. Maa moo ma boole ak yow. Kan ku ñu boole? Kan? Sama àq bu la dalee du baax.
Lay la xëy la la. Njaga, am nga problème.
Njaga am na problème.
Aha, parce que Joda mi, tey sa liste bi ñaata nit a ñëw?
Tey li nga indi rek laa indi. Da nga indi 40, ma indi 40, nga indi 100, ma indi 100. Wax ji jeex. Sonal nga ma ak liste bi.
Kañ lañ may tàkkali ak Joda?
Léegi, léegi, non, non, maa yow duñu tàkkali ko.
Mi ngi noonu, guys, xam naa Joda, lan nga bëgg? Da nga bëgg ñu ma tegal la benn affaire, entertain la. Parce que tey damaa bëgg sama invité yi teel a dugg si.
Ok.
Ñu teel a toog.
Ok.
Teel a ràcc.
Ok.
Parce que li nga indi nii, à tout moment mun nañ see capp.
waaw,
Am
na lu mu rëy rëy, bu amul jigéen mook zéro yem. Ndax góor rek mënul dem sans jigéen, mais jigéen aussi mënul dem sans góor.
Ah, ça dépend rek de.
Non.
Excuse me, ah.
Jigéen.
Excuse me.
Yow da nga mën a dem sans champion.
Ah non, du benn nag, champion sama champion la.
Waaw, mais mi ngi noonu.
Non.
Mais champion du góor.
Non, ça dépend rek.
Ngay jigéen.
Xam nga la la Foofu.
Bu dul woon ak champion doo dund.
Ah, waaw.
Waaw, par force la. Waaw, mi ngi noonu. Kon bàyyi ma développé. Di nga ma bàyyi ma développé wala doom bàyyi ma développé?
Développé.
Waaw, kon jeex na.
Xam nga bu champion seetaanu toon, sama yoon nekkul.
Waaw, mais Comme Boo ma daggee ma gaañ la.
dama lay dagg. Comme mi ngi seetaan.
Xam nga, Awa, jigéen.
sama xarit la Joda. Right.
Góor dafa war a nekk ci wetam.
Ñooy suñu papa.
Moo ñuy dundal. Jigéen bu ci àndul ak góor du sa dund du neex.
Dëgg la.
Góor gu ci àndul ak jigéen sa dund du neex.
Dëgg la.
Kon ay pierre lañu. Macha Allah, kenn ku ci nekk mënul dem sans moromam. Kon nañuy li waa ji di wax baara jenn. Dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Kenn ku ci nekk na comprendre moroomam, xam moroomam mooy kan. Su ko defee dund gi daal di neex.
Right.
Ndax bëggante, maa ngi la koy wax. Ñu bëgg la rek neex na, nit bëgg la neex na, mais ngeen bëggante moo gën a neex.
Xam nga Yàlla lan la wax? Nee na God is love. Yàlla mbëggeel la.
Mbëggeel.
Àddina mbëggeel la. Soo leneen lu fi am, man mënuma ko comprendre, man xaw ma sax leneen lu mu tudd.
Dëgg la, mbëggeel rek.
Mbëggeel rek, man mbëggeel rek laa xam.
Mbëggeel rek.
Man daal.
Mais Awa, imagineel tey nga xëy suba ba ngoon jot, champion newu la je t'aime.
Il faut que mu am loo yëg ci sa yaram. Da ngay mer ba ku la wax dara sax nga def ko ay.
Bu ko xool.
Mais imaginer nga xëy champion ne la Eva.
Macha Allah.
Ma Gambienne.
Ya rabbi. Ay waay, kii kañ Champion.
Danga may déglu de. Danga may déglu de. Bu ne la Eva, je t'aime très fort, la nga yëg yaa ko xam.
Duma la ko wax.
Waaw, mi ngi noonu. Kon mbëggeel da bëggante dafa am solo.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Dëgg la, ku Ku xool ci sama papa ji Bouba Ndour, nga xamante ne daa yor agaraafam rek, fu baax mu kole.
may ñu ñuy bëggante. Waaw.
Mu takkale. Youssou xool fu talent baaxee, ne damay ñëw jël ko dajale ko.
Wallaahi.
Bi ma nee xale yi dama leen di invité, dañu ne képp koo xamante dafa nekk ci yoonu développer Sénégal ak boppam, dañ siy jàpp.
Liggéey.
Parce que Youssou tey fu mu agsi tey, liggéey moo ko fi indi.
Dëgg la.
Farulu ma sax di ci wax, di wax ci moom torop, you know, parce que loolu sama kii en fait. Mais situation bu ñëwee, da ngay xool exemple bi mat a joxe exemple, nga joxe ko. Même si que góor la, mais dafa jël ay jigéen jiital leen.
Dëgg la.
You know, boo xoolee GFM.
Macha Allah.
Macha Allah, jigéen yi ñoo am position yu bari.
Macha Allah.
You know, macha Allah, mu jiital leen ci lépp. Kon boo ko tey man dama fier. Man sama combat depuis ever since, lu ñu xam mooy que man damay sargal jigéen. Fu jigéen mun ci nekk, loo mun ci def, dama lay sargal, yëkkati la. Ndaxte loolu moo ñu war. Jigéen jigéen la, muy xale di mag, parce que nag ki mag tey dañ ko tette ba mu mag.
Aw mbaa xam nga ne ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la.
Loolu dafa leer.
Ku sargal jigéen, sagal jigéen, suturaal jigéen, Yàlla suturaal la ba faw.
Dëgg la.
Xool ko ci ñaari góor ñu nekk, kii di toroxal jigéen, kii di sagal jigéen, kii xam jigéen mooy kan. Imagineel yaay ëmb 9 weer, boot 3 at, boo leen nax ak nàmpal baddali sa doom juddu nga tettee. Mais loolu dara gënu koo rëy ci àdduna. Tey jii bu dul woon ak ñun, mais nan la góor di sentiree doom?
Dëgg la.
Bu dul woon ak ñun, kon nan la société yi di mën a avancer?
Da nga naan bu dul Ñun ñaar nag.
Nan la àdduna di mën a neexee?
Kii doom ndey nag.
Merci, mi ngi noonu. Donc Youssou, Ndiaga, Bouba, ñi ngi ñi Birane, ñoom ñëpp ñi ngi def li leen war.
Ak ñu bëri yaa Sénégal bëri na.
Waaw.
Ay femmes yoo xamante ni vraiment man xam naa dinaa leen ko laaj after. Man li ma daan gis avant jigéen ñi di ko defante, foog naa mi ngi commencé changer.
Mooy lan?
Parce que si côté jàppalante bi, kii mën na lii, kii mën na lii. Avant tey dama daan jaay jean, kii di jaay jean, dama koy def ennemi si saase, parce que dama naan mi ngi jaay li may jaay wala mi ngi def li may def. Mais léegi dafa changer tellement que damay jaay jean, kii di jaay jean, jeanam day jeex, mu ne est-ce que doo xool diw, ma yónnee ko sama jean, mu jël sama jean posté ko, mu yónnee ma yëfam, ma posté ko.
Estati ko.
Parce que ñu bokk ndey ak baay dañuy bokk place. Amin loolu esprit boobu noonu man dama ko rafetlu, parce que man je pense que dañuy war a xool lu gën a rafet société bi, ñu di ko mettre devant. Damay dem straight nuyu ki nga xamante ni mooy, how to call it, sama xale yi, ah ay xale laa leen di woo, parce que moom kon jàpp naa ne maa leen mag.
Sama xol bi jeex na.
Joodo rek laa fi sañul wax xale yi.
Ah, boo ma ko waxee.
Damay nuyu Nafisatu Diagne, moom xale la boo xamante ni macha Allah, nee naa leen xale yi fi toog ñëpp seen bopp yi dañoo jàng ba am seen ay diplôme, mais dañu neen ne dañuy def entrepreneurship. Maintenant bu ñu nuyoo ñoom ñëpp ba pare, dama leen njëkk a laaj lan mooy entrepreneurship. Mais d'abord damay nuyu ki nga xamante ni mooy Nafisatu. Nafisatu daal di def li nga xamante ni moom mooy introduction of herself, parce que moom moo nekk PDG li nga xamante ni mooy Lafina Home Real Estate or whatever. Xam naa da nga may jox a full description of yaay kan. Micro bi.
Alors, déjà damay commencer ci nuyu la.
Maa lay fay.
Sant la.
Ñoo ko bokk.
Invitation bi.
Of course.
Parce que nekk na loo xamante ni yaa ngi wane ne rek entrepreneuriat féminin lañ nekk di wax. Te yaa ngi koy doole.
Dëgg la.
Ginnaaw bi ma la nuyoo, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau bi yëpp.
Est-ce que duñu jël micro bi? Jaara, mun nga ko abal sa micro bi? Ah, xam ngeen lan la Abdourahmane moo war a toog, da ngeen ko war a jox xale yi. Bu doon tey benn xale moo ko defaroon tey, du am problème boobu. Mi ngi noonu. En attendant, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Il faut que mu feeñ ci écran bi. Kii ak a bëgg télé. Nuyoo, vas-y.
Alors là, je disais maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di la sant bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal ci plateau bi. Di sant ak gërëm ñi nga xamante ni mooy seen très chers téléspectateurs de la TFM.
Sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne tey jii itam toog nañu jàkkaarloog seen écran di ñu seetaan.
Waaw, léegi xam nga nu ñuy def, xam nga nu ñuy def, dama leen naan xaar leen seen nuyu. Instant bi af nit ñaa ngi yàkkamti, mais dama koy pause, ñu dem seetaan ni Abdou Djité Seck, parce que bu ñu ñëwee dañuy xuus si waxtaan bi, ñu may ko ndar-ndar yi. Ndar nag damay dem ba taxaw Ndar, nuyu waa Ndar yëpp, parce que xam nga ne Ndar jot naa fa jaar, jot naa fa tarxiis, loolu la Yàlla dogal, di nuyu waa Ndar yëpp, waaye du nuyu ki nga xamante ni vraiment mooy yow boobu ba tey yaa ngi jàpp dajale njaboot bi. Dama lay ñaanal rek gudd fan ak wér. Suukar si nag dina ñëw, incha Allah. Di jéggalu nag bu baax a baax. Jooda Jaara moo doon ñaan li nga xamante ni mooy Abdou Djité. Xam naa ne nag am nga ay mbokku Ndar, balaa may jox ndar-ndar yi. Xam nga ndar-ndar yi, xam nga xale bi sànq bu muy wax di prononcer, ma dégg Ndar, gis Ndar.
Dafa wax ci géer ak géwal, duma ko ko may ndax géwal la, duma ko ko may ndax toorooda la, pël Fuuta la, njaago la, bambara la, séeréer la.
Abdou Djité la de.
Te boo demee ca kërug dëgg ga, amul bàmmeelu géer ak géwal, amul.
Ñun ñëpp benn lañ daal.
Merci. Amul armeeru géer ak géwal. Kon nañ ko rafetal. Bu dee bu fekkee nag damaa dem ba Ndar, damay daal di ñëw ci ku ci mel ni Ami Collé ca France ak Ajaratu Ndey Asu Cuun ci Pikine fii. Ak ñoomin Mansour Cuun, dem Somone, sama tante As Caam ak As Sekk ak Faali. Su ma defee Demba Yacine Sagor ak tonton Ndongo Cuun ca Mboor ak tonton Bayti. Boo demee Ndar ca Balakoos, suñuy maam ña nga fa. Boo ne Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar, ne Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke Njaay Maali Ngoone mi ci Yoof.
Yàlla baax na.
Kon defe naa ne ña nga Ndar.
Dëgg la.
Yegg leen fa laa yem.
Ndar a ngi noonu. Kon boog damay daal rek daal di dellu ci ki nga xamante ni mooy Jaañ Naar. Xam naa ne tey li nekk si plateau bi yëpp te yow lañ koy jox. Xam nga jaañee ni dañoo bëgg lekk. Sama papa aussi, sama papa préféré, sama papa, sama lépp, Ibrahima Diagne. Yow sama lépp nga, ah, bul mer nag, paal yi du benn. Continuer, commencé waatal sa nuyoo, parce que sànq Abdourahmane moo defarul woon sa kii bi. Paala ayca, xam nga lan la, génnal ci yëfu ndar ndar bi te nga nuyoo. Du dëgg, kii du nuyoo. Waaw, yëkkatil sa micro bi ñu ne.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Right, aha.
Santaat la bu baax a baax, nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi.
Right.
Di nuyu moom très chers téléspectateurs TFM yëpp. Ak ñi nga xamante ni tey instant bi bàyyi nañ seen lépp.
Sa dégguñu la, waaw, vas-y.
Ñi nga xamante ni instant bi bàyyi nañ seen lépp jàkkaarloo ñun. Ñu ngi leen di sant, di leen nuyuwaat.
Right, bi ma kiiwee maa ngi gis que ni du ne rek da nga am xaalis di jënd ak jaay, mais da nga jàng am say diplôme. Est-ce que mën nga ñu jox tuuti ci loolu, nga def introduction of peut-être un peu sa CV balaa may dem fee?
Ok. Donc, déjà je me présente, Nafissatou Diagne.
Je pense que sa micro bi kiiwul. Xam naa damay dem si, voilà, damay dem si Jaariyatu, damay dem si Jaariyatu Sow. Non, Jaariyatu, yow da ngay xaar. Jaariyatu sama rakk bu baax la moom, macha Allah, elle est formidable. Damay dem ci ki nga xamante ni mooy Ajaratu Kumbali, ñu bëri xamee ko ci Bibiche. Bibiche sax man je pense que ne mus naa dégg turu Bibiche, mu nekk the CEO of Bibiche Couture. Yow tamit nga loode daal, am nga yoo am daal. Ki nga xamante ne mooy Nafisatu, mu daal di nuyoowaat one more time, def benn introduction, nuyoo na sax, peut-être mu introduire li nga xamante ne mooy boppam ak aussi tey vraiment lan mooy taxawaayam si compte si côté am entrepreneurship féminin fii nii Sénégal.
Alors, comme ni ma ko doon waxee noonu sànq rek. Nafissatou doomu Ndar la. Jàngee Ndar, falaa màggee, falaa yaroo, falaa defee lépp. Donc nekkuñu nii ci entrepreneuriat nii parce que dañu xëy rek dugg ci, wala dañu xëy jànguñu wala dara. Non, on a fait les bancs.
Yow lan nga def?
Man maa ngi def communication, marketing ak infographie.
Oh yeah.
Donc ci parcours bi, tout ce qui est communication interne, externe, communication entreprise, ainsi de suite, dafa xaw a vaste un tout petit peu. Marketing, ñëpp xam nañ ko.
Étude du marché la, donc c'est très normal que ñu wàcc ci li nga xamante ni moo di entrepreneuriat.
Parce que maa ngi la gis aussi da nga am Lafina Home.
Lafina
Je pense que affaire real estate tamit and stuff like that.
Effectivement, real estate bi dama nekk en même temps ci immobilier. Dama nekk commercial en immobilier. Donc ba tey ci jënd ak jaay bi la. Duñu génn ci marketing bi. Bu ñu génnaatee ci loolu tamit, Lafina Home bi di benn boutique bu nga xamante ni yàgg naa ko créer, mais bi ma ko ubbee quand même yàggul. Mais yàgg nañ ci torop. Ñi nga xamante ne ñoom laa nekkandooloon université Gaston Berger de Saint-Louis, parce que man fa laa jàngee ba sama licence. Donc ñoom miin nañ ci man loolu bu baax a baax.
Donc nga ñëw Dakar pour affaire yi gën a yaatu.
Gën a yaatu.
Right, damay dem si Bibiche Kumba li ajaratu Kumba li, moom bàjjanu Cheikh Ibrahim la. Ah waaw, sama doom li la sant. Kon boog dama lay bàyyi rek yow nga nuyoo encore une fois, nga wax ñu tamit kan mooy Bibiche.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Awa, maa ngi lay nuyu, yow mi dalal ñu si xam ma toogaat, excusez-moi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Awa, maa ngi leen di nuyu. Jojo, maa ngi lay nuyu. La noirceur bëri feeling. Maa ngi nuyu ñi ma àndal, di leen nuyu yéen ñëpp.
Right. Bibiche, yow da nga am couture, da ngay def couture, en même temps aussi da nga def formation marketing and communication.
Waaw, dama jàng, après def un an formation marketing, mais xam nga lu ñu naan entreprendre rek moom ma jàpp ba yeggaliwu ma ko.
Non, yaa ngi ci yoon.
Waaw, maa ngi ci yoon. Ma commencé njaay mi yi ko njaay bi moom dama yàgg am amour bi. Loolu moo tax couture bi aussi dama yàgg am amour couture. Ma nekk ci, moo gënoon tax sama formation yéex. Waaw.
Kon boog mi ngi noonu, lépp loo def da nga koy def avec passion. Ndeye Awa Mbaye, Mamita moom waroon na fee nekk, waaye ñoom ñoo ko fi teewal. Noonu rek damay dem si nga xamante ni sama rakku bopp la man, kii di Jaariyatu Sow, mooy borom Chic by Jaariya. Moom tamit aussi dina nuyoo moom te mu wax ñu exactly lan moo tax may bàyyi ma leen di bàyyi xale jigéen ñi comme ça ñu wax vraiment li ñu liggéey, li ñuy def lan la, ak tamit seen base lu mu doon, parce que àdduna loo gis base is important. Jaariyatu, maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax.
Awa, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Awa, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, nuyu Joda, nuyu sama sœur yi ma àndal ñu def ci émission bi tey, di nuyu tous les téléspectateurs de la TFM.
Yow da ngay def entrepreneuriat, en même temps da ngay lan ak lan la, mën nga ma jox a little bit about yourself?
Waaw, man na su may wax ci sama activité, damay présenté ba pare. Comme ni nga ko waxee léegi, maa ngi tudd Diarratou Sow. Je suis de Saint-Louis. J'ai fait là-bas mes études de la, je peux dire primaire, études secondaires, après bac, licence, lépp Saint-Louis laa ko defee. Maa ngi amee sama bac lycée de jeunes filles Ahmed Fall, amee sama licence au groupe Supdeco de Saint-Louis. Après loolu, genre ma résumé, jaar naa ci entreprise yu bari, mais toujours je me dis que ni nekkuma koo xam ni genre dañ may jiite.
Lan nga fa doon gën a def?
Entreprise yi ma jaar, comme jaar naa Tigo. Bëgguma citer ay tour entreprise.
Right, of course.
Jaar naa ci entreprise yu bari ci fii ci Dakar bi, mais par la suite je me suis dit que nekkuma nit boo xam ne dañ may jiite. Comprendre nga, je dois entreprendre, je dois aider d'autres femmes comme moi. Donc j'avais le besoin de créer ma propre marque. D'où vient ce nom de Chic by Jaria.
Right, girl power la ñu wax, like balaa ngeen di ñëw tout le temps man Mado Joder bu ñu fi nekkee, we always talk about girl power, ndaxte doole jigéen benn loxo rek du woddu te du tëj tubéy, ñaar always. Kon bokk girl power concept li nga xamante ni mooy li ñuy def si kanam tuuti dinañ si dugg, mais laata loolu damay dem Eva seetaani benn spot waa jus original. Bu ñu dellu see ñu gën a xuus si waxtaan bi, parce que kat ñoom ñoo téye bu baax a baax si li nga xamante ne mooy émission bi.
Original, une marque commerciale saoudienne qui s'active dans l'alimentation générale et plus précisément dans la production et la distribution de boissons, de jus de fruits, et ceci depuis sa création il y a de cela 20 ans.
لها أكثر من 40 عام في القطاع.
C'est le groupe Doukouman, avec plus de 40 ans d'expérience dans l'import et l'export, qui détient l'exclusivité de la distribution du produit original ici au Sénégal et dans la sous-région aussi. Original est un produit de haute qualité. D'abord, le choix des matières premières de bonne qualité, ensuite la conservation et tous les autres éléments qui interviennent jusqu'au produit final. Original est passé par le plus grand laboratoire saoudien, sans oublier le côté hygiène. Contact et distribution 77 644 15 67.
Originalement naturel.
Originalement naturel, macha Allah. Nee naa jus original am na boo xam, am na yoo xamante ni da ngay naan mu jàll, waaye am na yoo xamante ni doo naan mu jàll, ndax fruits yu ci nekk, macha Allah, dafa original lool. Da ngay daal di naan di sentir li nga xamante ni mooy jus original. Kon boog mi ngi noonu. Kon dañuy dem directement ci kan moo may wax vraiment si yéen, kan moo may wax lan exactement mooy entrepreneuriat, parce que entrepreneuriat xëj na bokkul rek ak jënd ak jaay, wala ba tey jënd ak jaay la, parce que xëj na ñu bari comprendre ñu, xamuñu lan mooy entrepreneuriat. Ku ciy wax? Nafisatu, right.
Alors là déjà, bu ñu jëlee définition wu entrepreneuriat, bu ñu ko jëlee en français déjà, ñu wax ni mooy l'action de mener à bien un projet, l'action d'entreprendre. Maanaam du nekk loo xamante ni da ngay jënd wala di jaay rek. Avant tout, comme ni nga ko déggee léegi, wax naa ba tudd projet. Donc avant tout, il faut mu am projet. Parce que déjà bu ñuy wax waxu entrepreneuriat, dañuy dem ci domaine li ñuy wax ex nihilo, partir de rien. Parce que loolu benn pàcc la ci li nga xamante ne moo di entrepreneuriat. Donc dafa yaatu daal. Ñun nag ñoo ci choisir côté boobu nga xamante ni mooy auto entrepreneuriat. Nga xamante ni dañuy partir de rien du tout. Comme niñ ko defee, jaay, commencé ci jaayantu yu ndaw yi. Ñun suñu côté si jaay la daal. Jaayantu yu ndaw yi ba xëy suba, macha Allah, Yàlla def li mu def tey, ñu am boutique et tout cela. Mais pour conclure, que résumer ko, avant toute chose, li ci war a bàyyi xel mooy da nga war a am projet, un projet solide. Nga war a xam par exemple tey fii laa war a commencer, c'est cela, day structuré, c'est cela. Fii laay commencer, fële laa ci war a jëm. C'est cela l'entrepreneuriat en résumé.
Right, mi ngi noonu. Entrepreneurship normalement risque la, parce que man si sama li ma comprendre si entrepreneurship, parce que man même si que journaliste la, maa ngi animé fii, mais aussi maa ngi si entrepreneurship bi. Kon entrepreneuriat risque la boo xamante ni da ngay jël sa lépp def ko ci, di xool comme ni mu ko waxee, boo ko structure wul du dox te da ngay perte. Te entrepreneuriat, entrepreneur dëgg-dëgg du xëy rek am xaalis. Kon boog yow ma laaj la tuuti rek si diggante jënd ak jaay bi, balaa nga koy def structure ba nga ne tey entrepreneur nga.
J'ai pas bien compris.
Right, comme balaa nga koy def structure, parce que xam ne da ngay jékki-jékki nga ne damay jënd jaay. Jënd ak jaay bi neex la. Balaa nga koy def structure, balaa ngay dem am tur bi Baye Jaara, nga defar ko, est-ce que aussi am ngeen li nga xamante ne mooy registration, enregistré ngeen seen ay documents, jaar ngeen fi ngeen war a jaar et tout ak yooyu? Mooy comme ni nga ko waxee rek, da ngay structuré. Balaa ngay structuré, jënd ak jaay bi ak vraiment bi nga commencé nekk entrepreneur, lan mooy différence bi?
Awa, entre jënd ak jaay bi ak dem ba affaire bi nekk quelque chose de professionnel, am na benn différence bu ci am. Parce que je peux dire que au début c'était par passion. Par passion moo taxoon ma commencé di jaayantu bi may jàng, avant may pare sama jàng, ay lipolèvre, ay affaires yooyu. Genre dama ko bëggoon, bëgg àdduna. Donc genre ni ngay bëggee àdduna, da ngay dem ba benn moment que da lay pousse ci beneen domaine. Léegi commencé ñëw pare sa jàng, ñëw Dakar di liggéey tey, suba doo liggéey, nga ni pourquoi pas ma wut sama ay kayit. Ma dem APIX wut sa ay kayit, am sa NINEA, am sa RC, am carte commerçante, nga commencé nag lancer wu sa business à fond, parce que xam nga ni Dès lors que yow am nga sa ay bagage intellectuel, donc caaxaan amatul foofu. Li fa des mooy engagement, te engagement dafa ànd ak détermination ak conviction. Te ñett yooyu bu ñu àndee ci yow rek, ya, je pense que avec un peu de persévérance rek da ngay arriver ci sa stade bi nga bëgg daal. Ñu ngi ci yoon bi, Yàlla baax na.
Boo xoolee entrepreneurship, foog naa am na quatre différentes entrepreneuriat. Yow, boo doon natt tey, Bibiche, si ban nga bokk? Parce que am na boo xamante ni mooy small business entrepreneurship, mooy business bu ndaw. Am na boo xamante ni mooy scalable startup, mooy startup business boo xamante ni entrepreneurship la tamit, ak social entrepreneurship, ak boo xamante ne dem na ba nekk entreprise bu mag a mag a mag a mag. Right, so yow fan nga gis sa bopp? Du ma wax small bi de, ma wax bu ndaw bi de, est-ce que?
Non, lépp looy gis rek si lu ndaw lay commencer ba nekk lu mag. Donc peut-être ñu ngi si bu ndaw bi wala Waaw.
Yow yaa ngi ci bu ndaw. Yow mi ma wax Sénégal, ci ban nga nekk?
Si bu ndaw bi laa nekk. Ci bu ndaw bi laa ñaan naa Yàlla ëllëg ci biir ma nekk ci bu mag a mag bi. Ndax nit ku nekk loolu ngay ñaan. Waaw, donc booy dem bay entreprendre rek, ñaan nga Yàlla ñëpp xam la, ñëpp nga gis sa bopp bu baax a baax.
Noo gisee entrepreneurship Sénégal?
Métti na, méttiwul, parce que des fois xam nga investir dafa métti, mais lépp looy def rek, gagné dafa am, perte dafa am. Donc looy dugg rek da ngay xalaat ne ah, dinaa gagné tey wala suba dinaa perte, mais de fur et à mesure ngay dem di nga gën a comprendre. Commencement bi nag da ngay dem nag ci nii parce que da nga ko bëgg, parce que wala da nga bëgg def dara. Mais de fur et à mesure ngay dem di nga ne ah, man de foog ma xoolaat li may liggéeyee. Parce que commencement bi doo am base, doo xam nooy def, da ngay dugg nii rek parce que da nga bëgg def dara, bëggoo toog. Man mosuma bëgg toog. Depuis ma nekk xale mosuma bëgg toog. Même bi may jàng sax damay bëgg di def dara. Waaw, donc loolu laa xam. Mais après, de fur et à mesure ngay màgg di gën a xam ay nit, di gën a kii, da ngay bëgg affaire yi gën a yokk. Da ngay toog des fois nga stand by, ne xam stand by, xool nan laa mën a doxalee ba sama ay mbir gën a yokku. Yombul nag, yombul. Waaw.
Bëgg di yëngu. Pourtant am na say moroomu jigéen yoo xamante ne bu ñu xëyee dañuy bëgg tëdd rek toog, yëf yi di dox, muy ñuy tëdd, yëf yi di dox.
Loolu amatu fi nag.
Ah bon?
Même amatul ah.
Ah bon?
Te en plus loolu sax neexul. Parce que nga toog nga soxla làmb sa poche, nga fajal sa bopp rek dafa neex. Avant tout. Te toll nañ foo xamante ne Sénégal bu ñu toll, boo bëggee bokk ci nit ñi important yi, day am nga def, nga fekk nga def dara.
Merci.
Boo bëggee nit ñi naw la, day fekk nga def dara.
Très bien.
Même si nga am jëkkër, nga ñàkk am jëkkër, da ngay mënal sa bopp.
Très bien. Merci.
Parce que avant tout jigéen nga, te ñaan nga Yàlla góor, fu ñu waxee góor ñu wax fa jigéen. Léegi fu ñuy tudd góor ñi war nañ fa tudd jigéen ñi.
Jamono jooju la ñu toll.
Jamono jooju lañ toll.
Lu góor ne su ma xëyee def jigéen def ko ci guddi gi.
def ko, Waaw, da ngay gis sax mu ngi noonu, di nga gis, ñaanu ma ko Yàlla wala je sais pas, des fois yow bu nekkee jigéen nga ngay sëy te defoo dara, si jëkkër jékki jékki-jékki maa dem si dara doxatul, yow yaa ko war a suturaal.
Dëgg la, merci.
Yaa ko war a suturaal.
Très bien.
Donc du damay gis des fois nit di marié wu rek ne xam nga bàyyee ko ne muy célibataire rek marié si yam. Ñëpp a war a toog war te liggéey bu ko xeeb.
Basically, nit ku nekk da nga war a fexe am impact ci sa vie.
Ci sa vie.
Mun ko parce que boo defulee Nafisatu, boo defulee impact ci yow, munoo koo joxe.
Dëgg la.
Ndaxte muy jigéen muy góor, waaye surtout jigéen, man sama gëm-gëm man personnellement mooy que muy sama jëkkër wala sama papa wala ak ku munti nekk, nga nekk góor, même fi may liggéeyee sama patron, boo ma fayee salaire, man salaire boobu war naa ci mun a am benn impact boo xam te dinaa ko def société bi ba yow nga yëg ko.
Dëgg la.
You know, wala sama bopp wala leneen. Kon boo ko ni sa jëkkër di jëndalee sa doom benn affaire, yow tamit da nga war a fexe nga jëndal ko sa doom. Et puis da nga am yaay, am nga papa, am nga avenir yow ci sa bopp. Kon boo ko mi ngi noonu.
Da nga wax sa jëkkër bu jëndalee sa doom benn affaire. Même yow mii jigéen waroo xaar rek sa jëkkër di la jox cadeau chaque jour. Des fois yow ci sa bopp da ngay jox sa jëkkër cadeau, même bu la sa jëkkër joxe dépense lu mu bari bari bari, war ngaa mën a jël ci sa alal yow tuuti, dolli ci dépense bi ba bu ñëwee dina xam ne kii lii mu ma taajal Ëpp na li ma ko jox.
Waaye Jooda, loo ci xamul tamit, jigéen yu baree ngi fi, kër yu baree ngi fi, jëkkër yi reyuñu fa dara, jigéen ñi ñoo fay rey dara, te pourtant feeñul. Te loolu moo fi bari sax. Góor yi am na ñuy am jom ba tey, ñu ngi am jom di def. Am na ñoo xamante ne am nañ jom sax mais amuñu. Waaye jigéen bu takk sëram di liggéey, loolu dafay feeñ ci réew. Comme li ma wax rek sànq, boo xoolee léegi Sénégal nu muy doxee, nga xool Afrique ci boppam nu muy doxee léegi, ndaw ñi, même si que dañuy am seen ay PhD, ay bachelor's degree, you know, ay master's degree, mais dañuy ñëw ne dañuy nekk entrepreneur. Ku nekk bëgg nga créer benn affaire boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Maintenant, il y a 5 ans ak léegi, boo leen ko doon scale diggante 1 ba 10, fan ngeen gis Sénégal foofu la toll instant bi nii si entrepreneurship féminin? Jaariyatu, ma damaa bëgg su ma posé question kenn këf rek wax. Waaw.
Soo xoolee léegi, avant, peut-être 5 ans en arrière ak de nos jours, nekkatul loo xam ni c'est pareil, ah. Parce que soo xoolee léegi, foo romb gis nga, soo gisul salon de coiffure, yaa ngi gis boutique, wala yaa ngi gis ku yor table am di jaay fataayaam, wala keneen kuy tam ngi def ay gowe, ñu ngi defar lu nekk, jigéen ñi ñu ngi koy jaay. Donc tu vois que ni Sénégal mu ngi dem. Mu ngi dem, macha Allah, côté entrepreneuriat féminin mu ngi dem, parce que jigéen yëpp am détermination léegi. Kenn bëggatul xaar kenn mu defal la wala kenn mu may la. Donc ku si nekk si ñun bëgg na lu mu bëgg defal ko boppam, ku ko si fekk ci yoonam aussi dimbali ko, mu xam ni da ko si fekk si. Mais genre amatu, gisatoo jigéen bu yaafus daal. Donc te dañuy wax ni que àdduna bi jigéen ñi ñoo ko téye. Te gëm naa ne si ligne bii ni buñ si continuer di liggéey, takk suñu ndigg, ñun ñëpp liggéey, kenn bañ iñaane sa moroom, kenn bañ am benn bët booy xool sa moroom, ñu jàppalante. Vraiment dinañ am benn Sénégal bu gën développé, incha Allah. Te ñu ngi si yoon bi sax.
Waa réseaux sociaux ñoom tamit, suñu oy Facebook ñoom tamit ñu ngi bokk ci émission bi, parce que ñu bëree ngi foofu noonu, vraiment dañuy seetaan all everywhere every time. Ñu ngi bëggee bu baax a baax li nga xamante ne mooy émission bi. Nafissatou, damay ñëw ci li nga xamante ni mooy événement bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy waajal, yéen a ngi koy préparé, parce que xale yoo xamante ne dañ leen war a jàppale ci événement yi nga xamante ne ñu ngi dajaloo ñoomi neen, mu tuuti mu bari, ñu dañuy ñëw boole, su ko defee ñu gën a am doole. Moom bëggoon rek nga wax ñu ci événement bi tuuti.
Effectivement. Alors là déjà, nu may commencer ci loolu mooy wax ni lii di Girls Power Events, y a que des jeunes filles, de jeunes femmes, je vais dire.
Yéen ñaata yee ko yéen a ko créé?
Quatre Lañu.
Quatre.
On est juste quatre. Ku nekk am nga sa benn business ci sa côté. Donc xalaat nañu ne par exemple ñun mën nañ demal suñu bopp ci tuuti tuuti. Yenn saa yi am na ci ñoo xamante ni tey ñi ngi yor genre benn produit boo xamante ni taxu ko takku, mais ñemewuñoo génn. Ñun ñooñoo ñu gën a tax a jóg. Àggaguñu benn niveau, mais bëgg nañu ñi nga xamante ni ñemeeguñu décoller, ñoom ñu yéeg. Parce que par exemple tey ñi may woo di ma laaj lan la, lan la, lan la, parce que vente privée dafa bare.
Yeah, loolu laa bëgg a wax.
Genre defuñu ko pour gagner xaalis.
Yéen Lan mooy style bi?
Parce que mën nañ ko gagner feneen.
Parce que xam naa ne bokkul ak normal vente privée yi ñuy gis. Gis naa ne am ngeen benn innovation boo xamante ne def ngeen ko fa ba mu attirer man sama attention. Donc je pense que ne mun ngeen ko aussi partager ak sénégalais yi, waaw.
Alors loolu ba tey dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni moo di communication. Fi mu toll nii dafa tënk lu bari ci réew mi. Sans la communication, lu dara du dem. Ma ñëwaat ba tey ci ñi nga xamante ni ñoo yor li nga xam ni ñoom ragal nañoo yéeg. Tey jii dañ leen bëgg rendre seen ay produits visibles. Xam nga ñun ñi ngi def yëf yi step by step pour bëgg jëm ci kaw. Mais ñooñu tamit dañu bëgg ñu ñëw ñu ànd ak ñun, ñu yëkkatiwaale seen ay produits, andiwaale li nga xamante ni mooy surtout ñi nga xamante ni ñemewuñ trop réseaux sociaux. Te fi mu toll nii, yëf yi fa la taxawee. Ku jaayul ci réseaux sociaux bi fi mu toll nii, ah.
Mooy vente en ligne bi.
Vente en ligne bi surtout. Même boo amee sa boutique comme man, mais des fois da ngay toll foo xam ne réew mi day xaw a tuuti.
Dafay dëgër Instant bi moom dëgër na de.
Li ci baax mooy ñu dugg tuuti, dugg tuuti ci réseaux sociaux bi, yëngal tuuti, wane say produits.
Donc li ñuy wax naan entrepreneurship féminin ba entrepreneurship digital.
Digital.
Fa la ñu toll right now, yeah.
Ma ni ko ñoo ngi créer kay moom entrepreneurship digital comme ni nga ko waxee. En même temps li nga xamante ni moo di B2B bi, dañ leen koy forcer.
Ñu bëri xamante wuñu ak ñu bare. Tey jii bu ñu ñëwee ci foire bi, non seulement dinañu rencontrer ñeneen, mais tamit li nga xamante ni moo di seen visibilité produit wala seen ay boutique, bu dee dañ am boutique. Loolu noonu yëpp ñun dañ leen ci gën a aider, ñu gën a am benn ouverture. Donc ba tey entrepreneuriat féminin daal fi mu toll nii moom la ñu poñee. Looloo gën a tax fi mu toll nii ñu indi foire boobu. Waaw, en résumé, c'est pour cela, non seulement pour rendre visible nos produits, muy ñun muy ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di woo pour ñu bokk ci, mais aussi li nga xamante ne moo di B2B bi ñu imposer ko.
Ñu imposer ko.
Waaw, parce que loolu day indi lu bëri.
Right, est-ce que mën nga ñoo définiral B2B?
Donc loolu c'est benn commerce lañu lay nekk entre entreprise. Dafa mel ni yow ngay jaay, man may jaay, xamante wuñu. Tey yaa ngi jaay yëre par exemple, man may jaay dàll. Mais yëre ak dàll ñooy ànd.
Dëgg la.
Ku sol yëre di nga yore, di nga sol dàll, keneen ñëw jaay sac. Donc kii bu indee lii, kii indilee, dafay nekk benn rencontre, benn daje, day nekk benn cohésion boo xamante ni du def leneen lu dul day fructueux, day fructueuse, tant pour moi.
Right, damay ñëw si Jaariyatu ba tey, ma insister waat taxaw ci li nga xamante ni ban différence, ban impact ngeen xalaat ne moom ngeen nar a def ak, parce que yaa ngi may wax naan ne am na benn touche bu différent boo xamante ni am ngeen ko ci seen événement bi.
Awa, touche bu différent bi ñu am ci sunu événement bi mooy, par exemple, man j'ai pas de boutique. Man vente en ligne laay def. Parce que genre waxuma ni duma am boutique dans l'avenir, mais fi ma toll nii, mën naa am boutique, mais je préfère li ma jàng ma jéem ci gis sama bopp, parce que su ma jàngee ba am benn diplôme boo xam ni que genre c'est purement marketing, c'est purement marketing digital. Donc loolu dama si war dëggal sama bopp. Après li si topp ma xam ne si lay topp, te dama si bëri ay morom. Parce que boo xoolee si Snapchat bi, nga xool TikTok, wala nga xool Facebook, statut xale yu jaay yu bëri vente en ligne lañ def. Ku si nekk sa stock mu ngi sa kër, terewul ñu ngi tukki, ñu ngi génn Sénégal, ñu ngi dem jëndi bagage et tout, mais ku si ñëw comme man da ngay stocké sa kër nga jaay. Donc sooy stocké sa kër nga jaay, te yow soxla nga benn nit boo xam ni mën na la jàppale. Kon tey bu ñu defee vente privée, am na benn impact boo xam ne mën na ko indi si ñoom ak benn genre benn élargissement de leur portefeuille client boo xam ni mën na leen servir après, même après vente bi ñu am si beneen ouverture. Donc tey bu ñu leen boolee ak ñun ñi nga xam ne que Bibiche am na boutique, Lafina am na boutique, Mamita Glam am na boutique. Donc man rek man maa nekk ci groupe bi, nekk ñu nekk les fondatrices de l'événement te aw ma boutique, mais c'est juste que pour motiver sama yeneen moroom yi nga xam ñu ngi jaay, ñu ñëw adhérer ak ñun, ñu génn ci secteur informel bi, ñu génn ci bu baax bu baax sax. Parce que certes da ngay jaay, nga nekk vente en ligne, mais tu dois avoir des papiers. Tu dois t'imposer dans le secteur formel.
Formel.
Donc tey jii ku dugg suñu groupe di liggéey ak ñun,
Te amul structure bi, da ngeen koy won yoon.
mën nañ la jàppale, assister la, nga defar sa ay papiers à moins de coût, gisi sa bopp, ñu ñëw mu neex, ñu ambiance, ñu jaay, pourquoi pas ñu def leneen ak leneen ak leneen.
Parce que d'habitude, Bibiche, damay gis que ni vente privée yi jooda buy am, da ngay gis ne non seulement nit ñi dinañ ñëw pour jënd sax, waaye xëj na jënd bi du bari, ambiance bi mooy gën a bari, nit yi ñëw tàccu foore, sama xarit yi, ñoom jooda ñëw wayaan si et tout, même si que yëpp si ambiance bi la bokk and stuff like that. Mais est-ce que loolu tamit bokk na si loo xamante ne ñu ngi koy xaar ci ay filles yoo xamante ni vraiment da ngeen bëgg def benn différence en fait?
Waaw, mais xam nga loolu moom ci Sénégal lañ ko fekk.
Of course.
Comme ñoom ñiy ñëw, loolu mënuñu ko fi dindi.
Dëgg la.
Du dëgg, mais xam nga ay jigéen bu ñu booloowee, ñëw ku ci nekk indi sa doole.
Il faut mu am neex-neex.
Waaw, mënul ñàkk neex-neex. Mais nañ jiital liggéey bi. Parce que loolu moo ëpp solo, ndax xamoo ku ci nekk nan la def ba ñëw bokk, nan la def ba ñëw jënd ay marchandises am pour indi exposé. Ku ci nekk da nga bëgg tamit yóbbu, ndax bénéfice moo tax nga bokk. Bëgg nga visibilité, mais tam bëgg nga tamit, ah man de bokk naa ci li, gis naa sama bopp. Loolu mënul ñàkk, mais xam naa buy am tamit day fekk ci fin bi lay doon. Mais balaa loolu yëpp doon, premier jour yëpp dañ bëgg ku ci nekk jaay ba gis sa bopp. Ndax première la. Su première édition la ñuy def, donc bëgg nañ def yeneen édition yu gën a bëri. Te bëgg nañ encore mu gën a rëy. Ndax lépp loo gis rek ci lu ndaw lay commencer. Yaa ngi comme te ñu gëm ko nag bu baax a baax a baax nag. Dañu gëm affaire bi. Donc bëgg nañ te képp ku ci nekk rek bëgg nañ tamit nu ñu ko gëmee nga gëmee ko noonu, ba pare nga gis sa bopp.
Right.
Xam nga, ñun ñëpp ñu booloo. Loolu mënul ñàkk.
Parce que nit ku nekk aussi sa bés nga am. Bés bi ngay def noonu, bés boo mënti kii, sa nit dafa war a ñëw jàppale la.
Dëgg la.
Jàpp ci li nga xamante ni loolu ngay def Jooda. Tey Jooda, bu dee chaque jour tey saa yooyu ñëw indaaleel ma cadeau, bu ma xewlee dara lu mu gàtt gàtt danga may indil cadeau tamit, wala du noonu?
Waaw, loolu mooy li ma wax léegi, dëbbalante mooy tax ab dog mokk.
Dëgg la.
Baa doola rek moo yeyoo ne man rek man maa ko yeyoo. Moo baaxoo loolu. Luñ la jox nga ne man rek maa ko war, maa ko yeyoo. Nit bu la teralee da nga ko war a teral. Nit bu la joxee da nga ko war a delloo monnaie bi. Mais chaque jour nga toog rek di xaar ku la jox, loolu du personnalité. Te pour man tàllal loxo moo mën a ñàkk. Dañoo toll ci jamono joo xam ne liggéey, takk sa ndigg liggéey moo ëpp solo tàllal loxo. Ndax même yow Awa, muy yow, muy Mado, muy Assou Mbaye, Jéeri Ngoone, muy ñoom ñi, muy wala Eva wala Soda Kebe, heure bu ma xëyee ne la may ma, mais bu yàggee nag di nga ma sax jéppi, wala nga ne ma taxawal, wala nga wax ma wax joo xamante ne séquma ko yow, te ba boobaa mën na am neneen nu may réagir.
Dëgg la.
Léegi balaa caak nag takkal sa ndigg ba mu dëgër nga liggéey. Te ba tàllal bi.
Kon boog damay encourager ñëpp te man franchement bi ma xoolee everything li nga xamante ne loolu ngeen di def, mooy que koo xamante ni dafay nar a bokk ci seen vente privée bi, parce que je pense que ni ay 40 stand ngeen am, like 40 stands ngeen am. Donc ci 40 stand yooyu noonu, képp koo xamante dafay ñëw pour bokk ci vente bi te sa business structure wuloo ko, amul li ñu naan entrepreneurship vraiment nekkagoo ci, parce que yaa ngi jënd ak jaay and then it's not structured, ñoom dañ lay jàppale pour que ñu teg la ci yoon. Et je pense que ne loolu aussi c'est important, parce que am na ñoo xam ne peut-être dañuy organiser vente and then xëy na xalaatuñu ne dañu war a jàppale kenn jaar yi pour ñu am vraiment structure li nga xamante ne mooy seen kii, seen business. Donc yéen a ngi ni taxawu nit ñi bu baax a baax, ku ñëw da ngeen koy jàppale ci stand am. Balaa ngeen koy jox stand da ngeen koy won yoon fu muy teg tànkam.
Déjà dañoo am benn groupe sur WhatsApp, dañoo am deux groupes. Mooy premier mooy sunu bureau, ñun kat yi organisé. Ñu amaat beneen groupe boo xam ni képp ku woote ni bokk nga ba dugal sa xaalis, ñu adhéré la ci groupe bi, nga yónnee sa logo, yónnee sa photo, ñu defal la sa affiche personnelle booy partagé ak sa communauté. Mais bu loolu yëpp weesoo, ba ñu def suñu première rencontre ak suñu ay exposants, si nañ leen di doog a soumettre que ni genre dañu am projet ak ñoom, projet boo xam ni pour ñu am ay papier la. Ku si je pense que même que la plupart sax am nañu ay papier, mais booloo boo gis dina am quelques yoo xam ni amuñu li. C'est à 175 000.
175 000. Léegi pour defar papier yooyu da à peu près ñaata la lay dikkee?
26 000.
Gis nga, mettiwul.
26 000.
Kon nga dem.
Parce que da ngay dem direct APIX, ñoom ñoo la koy defar. Je pense que c'est à 25 400 et quelques, voire 26 000.
Mi ngi noonu.
26 000
nga daal di am sa papier, nga bokk ci ñi important, ñi maata ñoo xamante ni vraiment dañuy contribute si the economic development of réew mi. Noonu rek comme ñun tamit groupe Futurs Médias groupe culturel la, dañu contribute ñun bu baax a baax ci fànn bu nekk. Ku nekk am nga wàll ci li nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias. Dañuy dem seetaani spot. Nee naa leen Titi ba tey mi ngi doxantu foofu noonu. Bu ñu dellu see léegi, Youssou aussi, suñu papa Youssou Ndour, moom tamit mi ngi waajal lu spécial fële nele ci Pullman samedi la 4 incha allahu. Maa ngi wax ñëpp rek ngeen dem jënd seeni ay billets. Bi yoon nag vraiment amuñu billet yu ñuy maye, da ngeen di jënd rek, soirée privée la, ñu daal di dem foofu noonu ñu enjoy suñu bopp. Nañ seetaani ñaari spot yi.
Présente la tournée européenne de Titi et le Bari Bagas. Ah, kaw bi ci boppam ñoo kawle. Maa la ko wax. Prince Art présente
Le Teranga Beach Club du Pullman Dakar accueille le samedi 4 mai 2024 une soirée VIP en partenariat avec Ecolab et le Pullman Hotel and Resort. Ce samedi 4 mai, direction Pullman Dakar, en compagnie de Youssou Ndour et du Super Étoile pour une soirée mémorable. Après plus de 6 mois d'absence, l'icône de la musique sénégalaise, 100 000 francs. Vous pouvez faire vos réservations et acheter vos tickets en appelant au 76 673 20 20, 78 631 82 82, 33 869 91 83. Venez vite nous.
Rejoindre, les places sont limitées. Ce 4 mai, du feneen fudul foofu, Teranga Beach Club du Pullman Dakar ak Youssou Ndour et le Super Étoile. Aca bokk ñu dem.
Lu waay amul sa waay da ko am ay
Mi ngi noonu, ayca bii de man mun na ma rey. Ayca, ayca bi Youssou di wax ayca. Ay waaye Ndour, yal na nga ko yàgg di ñu ko ayca rek, ñu yuuxu rek di ayca. Mi ngi noonu. Kon boog man de li ma leen di conseiller pour dîner bi mooy que ngeen jënd ticket bu accès bu 100 000 francs, parce que nga teel a dem, teel a dîner, parce que Youssou bu wootee, xam nga ne boo fa mujjee dem du am foo toog. Donc da ngay ànd ak sa famille, nga teel a dem, teel a dîner, teel a toog, nga daal di enjoy sa bopp. Titi nee naa leen mi ngi si Europe bi di doxantu ba tey ànd ak Prince A. Kon boog it's your time to enjoy, have fun. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi Europe, da ngeen di liggéey ba sonn, donc c'est le moment ku nekk génn daal di enjoy li nga xamante ni mooy sa bopp. Jooda, dafa mel ni loo ñu indil tey balaa ñuy kët?
Li ma indi tey.
Tey da ngaa sol lu nuroog loolu.
Lu nuroog moom. Tey El Hadj daf ma jox tissu bu nuroog moom.
D'accord.
Poroxaan Couture ñawal ma ñaw bu nuroog moom. Muy akara. Akara bi nag li ñuy waxtaane Moom la muy jàmbaaru jigéen bu nekk Thiès.
Lu saf neex.
Moo ma jox akara bi. Ma daal di koy Akara, waaw, ba Thiès la jógee, mais ci ay boîte la ko def.
Akara ba Thiès la jógee.
Nday Njaay daal di koy defar boole kook soosam. Mu akarawe Macha Allah, ñu ngi nii.
Dafa rafet sax moom, macha Allah.
Suñu ko lekkee ba pare, daal di koy booleeg li nga xamante ne moom mooy jus original bi nga xam ne moom la ñu waa Ndikumaan Group indil, sponsorisé ñu.
Sa micro bi dina daanu.
Jaay laa lo fa cere ja suusee.
Dëgg la.
Merci.
Couleur bi rafet na.
Akara baa ngi noonu.
Ok.
Sauce baa ngi nii.
Donc akara baax na pour njoganal, baax na pour ndékki.
Pour ndékki, baax na pour reer.
Right. Te dafa wér.
Mi ngi nii ma boole kook sama këccoob mayonnaise. Soosu kaani. Mi ngi noonu, jëlal ma ko.
Right.
Merci. Ki ma ko jox nag mi ngi tudd Waranka, nekk ca diwaanu Thiès. Numéro am doon 77 351 00 76. Deuxième numéro bi doon 77 449 78 81. Ma jóge foofu ci ma bëgg waa Thiès nag ak ñëpp rek, parce que boo ko woowee dala koy indi ci nu mu gën a gaawee. Da ngay ñëw rek saaf, amul benn problème. Di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Alaaji As Ndaw, borom di kumaan, moo ñu jox jus original bi nga xamante ne moo ñu très wéet. Su ma paree daal di ñëw nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma ñawal. Mbaa xam ngeen ne ci waxtaan bii ngeen nekk ci laay yëngu, ndax ci wàllu cuuraay, goowee santang, sarxataan, ceeb, ci laay yëngu.
Mi ngi noonu.
Macha Allah, ndax jigéen warul toog comme ñoom ni ñu ko waxee.
Kon yow da ngay dem ci seen stand bi. Ah, invité nañ la ñu ne.
Day ñëw.
Jeex na, dinaa ñëw.
Man ko moom faaw mu ñëw.
Jeex na, dinaa ñëw incha Allah.
Kon Jooda mi ngi noonu. Jooda, jàppaleel xale yi, nga jàpp si ñoom bu baax a baax, parce que ñun ñëpp jàppalante la ñu am. Tey xëyuma rek toog fii, dañ maa jàppale, tette ma ba ma agsi fii. Donc même chose la, ñu jàppalante rek. Ndiaga Ndour mi leen di seetaan, il est fier de vous que ni ay xale yéen ñoo xamante ni am ngeen jom, jóg ne da ngeen di liggéey. Kon bokk dañuy delluwaat si vente bi vite fait, parce que lu des ci temps bi bariwul. Kii inscription yi dafa mel ni commencé na. La kañ la ak la kañ? Eva, xam naa yónnee naa la flyer bi, soo ma ko mënee am defal ci écran bi rek, le 31 mai.
Du 31 mai au 2 juin 2024 au Gondolier Virage. Defe naa ñëpp xam nañu foofu noonu. Alors stand yi ñi ngi koy joxe à 175 000. Tamit ba tey dañuy waxaat ni rek dañuy jàppalante, dañu nekk di jàppalante. Ñi nga xamante ni mënuñu jël stand bi lépp, nañ ñu woo ci numéro yi nga xamante ni moo nekk ci affiche.
Ah, am ngeen ay yeneen Option.
Am nañ ay option. Dara mettiwul, lépp la ñu oyofal, parce que toujours ñu ne waxaat rek ci entrepreneuriat féminin. Donc nu mu mën a yombee rek
Est-ce que ku am 50 000 mën na ñëw bokk? Non, parce que tey kuy jaay gerte caaf, muy jaay gerte bu neex, xam nga kooku amul bénéfice su 50 000. Mu ne tey 50 000 laa am, mais xëy na mënumaa am njëgu stand, mais peut-être stand bi mën naa ko bokk ak ñeneen ñeneen, wala mu ñëw toog noonu ci wet bi, am luñ ma tegal, ma mun a jaay li nga xamante ne mooy sama gerte. Est-ce que c'est possible?
Prévoir ñi nga xam ni genre seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax waxuñu que genre dañuy def benn prix bu yéeg, par exemple ay 250. Non, non, dañuy def 175. Wax ni aussi ku nga xam ni amoo 175 bi, am nga possibilité bokk ak kenn stand, yéen ñaar ngeen partager prix bi.
En deux, comme ça ku nekk fay sa part, parce que tamit ku nekk day am table ak deux chaises. Léegi su fekkee ne loolu plus de trois, plus de deux personnes mënuñu ko bokk. Donc deux personnes rek ñoo ko mën bokk. Loolu léegi.
Léegi ku bëgg, Bibiche, xaw ma ndax am nga numéro yi, ku bëgg vraiment bokk ci li nga xamante ni mooy vente bi, lan lay def, kan lay woo ak lan exact, lan mooy procédure bi, su fekkee ne mun ngeen koo partager. Let me see, foog naa ya Bibiche.
Waaw, numéro yi. Ku ci bëgg rek bi ko kat lañu, numéro yëpp yaa ngi nii: 77 803 83 81, 77 936 09 72, 77 818 95 30, 78 547 50 53 84, waaw.
Mi ngi noonu. Yéen waa Gambia, of course bokk ngeen ci. Ku am say produit nga bëgg ñëw, sa product nga bëgg ñëw bokk ci li nga xamante ni mooy vente bi, parce que Sénégal ak Gambia yëpp benn la. Ñun ñaa ngi dem Sénégal di Gambie di jëndi bagage, di ñëwaat fii nii. Kon li nga xamante ne mooy the bilateral relationship, Mauritanie, Mali, yéen ñëpp bokk ngeen ci, ngeen ñëw, right?
On a déjà des exposantes qui nous viennent de la Mauritanie. Je pense qu'on a deux exposantes qui nous viennent de la Mauritanie.
Parce que ñëpp lañ ci woo, du Sénégal kese, du Sénégal lekk, ñëpp lañ ci woo. Afrique yëpp lañ ci woo, parce que lépp entrepreneuriat lañ wax, te bëgg nañ ñëpp gis seen bopp. Li am fii mun na am, am na seen dëkk te amul fii, donc nañ ko indi, ñu booloo ñun ñëpp, échange, ku ci nekk gis sa bopp. Waaw, te bëgg nañ tamit nit ñi jàpp si, xam nga, ñu ñëw dooleel ñu.
Made in Sénégal bi ak Afrique bi, est-ce que dina fa bari? Parce que loolu man daf ma neex.
Si.
Ñu promouvoir vraiment li nga xamante ne mooy suñu kii.
Waaw, bien sûr, incha Allah. Waaw, ay am na yeneen surprise yoo xamante ne bu boobaa si jour bi dinañ ko fa gis bu soobee Yàlla.
Benn affaire rek même ma dolli ko ci mooy pour signaler ko, dafa am loo xamante ni dafa important ci jour yi nii, mooy dafa nekk ci veillu Tabaski. Donc ñi nga xamante ni dañu nar a dem marché, sonnu dem boutique bi, dem boutique bële, lépp dajalal nañ leen ko ci benn endroit boo xamante ni da ngay ñëw fekk fa lépp, te di nga am lépp: tissu, yére, dàll, Góor ñi, Xale yi, mag yi,
Ça c'est intéressant. That is very interesting. Bamtuwaatal loolu, parce que loolu is interesting. Nga xam ne marché yi du xat, du xat torop.
Du xat, c'est cela. Lépp indil nañ leen ko, dajaleel leen ko ci benn lieu.
Ndugg bi dina fa nekk, ndugg bi?
Am na ñuy def denrée, greffage, yére xale.
Ah, côté sañse bi.
Sañse, yére xale, daal.
Ah, naa ñëw leen foofu man ndax ndugg bi mi
yére yére góor yëpp am na, lépp lépp lu bëgg si soxla pour waajal tabaskeem rek di nga ko fekk foofu.
Ndugg bi dañ ko bàyyeeg waa marché tuuti, xam nga mënuñoo jël lépp.
Jël lépp ñëpp.
Mënuñoo jël lépp.
Ñu indi leen.
Mi ngi noonu.
Nañ ko bàyyeeg
parce que wax dëgg neex Yàlla, bu ma sañoon dañuy toog gën a yaatal, gën a waxtaan, waaye lu neex du doy. Xam naa di ngeen am opportunité am ci yeneen, parce que vraiment Sénégal lii la ñu soxla, àddina Afrique lii la ñu soxla, ñu jàppalante. Mi ngi noonu, seen flyer baa ngi noonu si écran bi. Mi ngi nii, le 30, le 31 mai ba le 2 juin, fële ne la ca Gondolier. So li nga xamante ne mooy the inscriptions commencé na, 40 ex kii rek la, exactly 40 kese la. Donc yéex ñàkk la. 9 heures du matin la ba 21 heures, entrée libre, free of charge. Ngeen ñëw, doo leen fay 100 francs, ngeen ñëw lekk, naan, woote, jënd, defalu foofu noonu lépp. Kon boog merci beaucoup Bibiche, thank you so much. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Merci Awa, merci si dalal bi ñu dalal, kontaan nañ ci lool. Waaw, won nga ne que carrément ay jigéen lañ te dañuy jàppalante.
Bien sûr.
Sénégal lii la ñu soxla. Ñu ngi lay remercier si.
Da ngeen maa jàppale.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi wax nit ñi nañ ñëw, inscription yi commencé na, ñu ñëw jàppalante, ñu ñëw, ku ci nekk liggéey rek la ñuy woote, woote wuñ leneen. Ñu ñëw ñu jàppalante, Sénégal jëm kanam, ku ci nekk gis sa bopp. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax.
Seetaan.
Nuyu ñëpp.
Right, Diary, merci beaucoup. Yow tamit kontaan naa, parce que bi nga ma waxee initiative bi, dama ne la Diary, man dama leen di jàppale, damay taxaw jàppale leen, parce que loolu moo ma war. Merci beaucoup.
Merci, merci Awa, kontaan nañ trop ci invitation bi. Vraiment amuñu sa fay, parce que yow nit bu baax nga. Yaa ngi jàppale jigéen ñi si ni nga ko mënee. Parce que jàppale nekkul xaalis, nekkul dara. Nit wax la benn idée sax, loolu dafa jàpp ci sa business. Donc on te remercie infiniment, di wax suñu mbokku jigéen ñi bu amul ragal, na ñëpp ñëw.
Ku nekk bourse boo mënti am, ñëwal ñu ànd.
Góor ñi sax ñëw leen.
Waaw, góor ñi aussi ñu ngi leen di woo, suñu góor ñi ñëw góoral ñu tuuti. Ku si nekk loo si mënti, loo mënti am, ñëwal, ñun dinañ la accueillir te dinañ def ñun ñëpp ñu nekk benn. Et j'en profite aussi pour nuyu sama yaay bu baax ak sama papa, xam sama xarit la, nuyu naa ko bu baax.
Right, Nafissatou, yow tamit it's a pleasure. Thank you so much si the eloquence, you know, ak you know, the affaire yi génn na quoi. Merci beaucoup.
Alors le plaisir est partagé, Awa. Sant nañ la bu baax, sant ñi ma bokkaloon aussi plateau bi, di santaat aussi ñi nga xamante ni ñoo ngi ci suuf ci Facebook bi ak WhatsApp bi, ñu ngi ci di def seen ay commentaires. Sant naa leen yéen ñëpp, comme ni ko sama naw lay defee rek laa koy defee. Dem ba Saint-Louis, sant ak gërëm sama yaay Balla Aïssa Buri, lépp yow la. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup sama xarit bi Joda, Joda Mbaye, thank you so much. Contentement lay am saa su nekk. Mardi bu jotee dama yàkkamti ñëw pour tooñ la, pour reetaan, di la ñaanal yow tam Yàlla may la gudd fan ak wér. Jooda nag mun na leen fa indil ndugg sax di ko fa jaay, mun na ko à tout moment. Jooda, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup. Xam nga jaay laalo fa cere ja suuse. Tey bu ñu fi toogee, il faut que ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy jus original bi nga xamante ne six parfums la. Am na quatre parfums yi dafa am ay fruits, mais yeneen deux parfums yi dafa doon jus boo xamante ne amul benn fruit. Ba tax na ku ko naan sa yaram day naayi te sa xel dina tranquille. Waranka mi nga xamante ne moo nekk Thiès R100, moom moo ma defar akara bi, moo ma jàppale ba tax tey ma defar akara bi indi ko fii. Mais El Hadj Tissu yi moom moo ma jox tissu bi, numéro am, ku ko soxla da ngay dem Tëngéej, ci marché Tëngéej, nga def 77 220 36 86. Mais Proxaan Couture mi nga xamante ne moom moo ma jàppale ci tenue yi nga xamante ne moom laay sol saa yu may ñëw, ba tax aw ma benn stress. Moom numéro am, da ngay daal di dem ba rond point Cyprès bu Tëngéej, nga daal di def 78 388 05 18, mu ñawal la ci nu mu gën a rafetee. Mais ki nga xamante ne mooy Dieynaba Dabo, chéri Demba Diame, doomu ndeyu Jaani Tirera.
Sama mag la.
Ku baax.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu. Moom laa yàkkal akara bi, moom ak Assu Mbay, doomu ndeyu Mado.
Mi ngi noonu. Kon Sénégal bi nga boole.
Gañ Siri Thiam sama doom.
Merci beaucoup Joda. Tey listam bi dagg na ko, merci beaucoup. Kon boog di la wax merci beaucoup rek, waaye am di profito nekk di wax ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ma doon souhaiter joyeux anniversaire. Thank you so much guys. Jërëjëf si ñaan yi ak lépp, di leen ñaanal yéen tamit. Loolu ma ñaanal rek, yal nañ ko bokk lépp, kenn bañ a manqué. Waaye mention spéciale, mention spéciale à sama jëkkër, champion, thank you so much, kontaan naa si everything. Mi ngi noonu, di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa AG Luxe boutique, sama boutique bi nekk fële ne la Yoff Océan. Na ñëpp ñëw foofu noonu, lépp loo xamante ne xetu neex neex, tissu lépp mi ngi foofu noonu. One stop shop la, perruque yu amul fenn te prix yu abordable mi ngi foofu noonu. Boo ñëwee dinañ la jaay, entertain la, jox la yu neex. Waaye damay remercier ñi nga xamante ni boo leen gisee lépp normal, lépp rafet, vraiment ñoom ñoo ko def, te ñu leen di gis sax bariwul, ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj. Di leen remercier bu baax a baax, mooy équipe technique bi. Di remercier Ali, Ali merci beaucoup. Pape Lay mi nga xamante ne tey moom moo doon réaliser ak Aba, Aba Kara, merci beaucoup. Karim, merci. Ibou Cissé, merci beaucoup. Waaye Abdourahmane, merci beaucoup. Waaye mardi yi del toog, parce que li nga xamante ni mooy xale yi ñoo fi nekk di liggéey. Yow paa nga, da ngay xaar ñoom Mado, ñoom Bijou Ndiaye, vraiment ñooñu buñ ñëwee ñoom mun ngaa liggéey ak ñoom. Xam naa du ñàkk ñu ngi may seetaan. Maa wax lii, yéen a wax ma wax lu ma neex. Aba Kara moom moo doon réaliser plutôt. Donc merci beaucoup Aba ci réalisation bi. Joda kon bokk di sant di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan seen biir kër yi. Di jégalu nag parce que ay xale lañu, di xëj na dañuy wax loo xamante ne jaaduwul, waaye rek di sant Yàlla bu baax a baax rek, di leen wax merci beaucoup. Joda, xam loo bëgg sànni?
Non, Jibi Gaw la.
Suñu naataango la, day ñëw fii. Kooku mooy chéri Amina Poté, sama rakk xol boobu.
Dëgg la.
Nijaayam dafa génn àdduna. Ñu koy ñaanal di ko jaale, Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Boole kook malaaka yërmande.
Ak Ak bépp ajib jiitu.
Sekk Gawlo.
Kon bokk yéen waa Facebook, waaye sànq émission bu muy commencé, nee naa leen émission bi dama koy may ki nga xamante ne mooy suñu premier ministre di Ousmane Sonko, yow yaak say femme, waaye tamit di ko may suñu président Diomaye Faye ak les Faye, madame Faye, les deux premières dames. Man Awa Gaye maa leen ko may. Boo leen ci bëggee bokk, ngeen bokk ci, waaye man maa leen ko may émission bi, ndaxte ñoo xamante ne ñu bëgg TFM di ko seetaan, ñu ngi toog noonu di ko seetaan. Kon bokk merci beaucoup. I love you guys, so I'll see you Saturday, inshallah.
Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.